Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tashfini biha min kulli da'in, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan taxfiru li biha kulla tanbin wa tasturu li biha kulla aybin wa tarfahu biha anni kulla hammin wa ghammin wa turihinu biha min kulli bala'in wa karbin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Siixa bi dañ fas yéene ànd ak yéen, muy siixa boo xam ne nii julli ci yont bi la, woo Yàlla mi soxlaal kenn dara te ñëpp soxlaal ko, mu julli ci sunu sang Muhammad, julli goo xam ne dañuy saafaraal bépp jàngoro, moo xam jàngoro biir yaram la wala jàngoroy xol la wala jàngoroy ruux la, ndax baatub daa yooyu yëpp da ca ëmb. Waaye wa taxfir li biha kulla dambin, nang ñu jéggal ci salaatu gi mboolem bàkkaar yëpp. Waaye wa tasturu li biha kulla aybin, nang ñu suturaal mboolem xayib yi feeñ ak yu nëbb. Waaye nang ñu dindil njàqare ak stress, nang ñu ko yëkkatil, dàqal ñu ko ci barkeb salaatu gi. Waaye wa turuxini biha min kulli bala'in wa karbin, nang ñu noppal ci barkeb salaatu gi ci bépp balaa ak bépp njàqare. Nañ mucc ci balaa yi, nañ mucc ci musiba yi. Waaye julli googu nag na la wàcc ay ñoñam ak i saxaabaam te nga sëlmal ci moom wala nga dolli wóolu ci moom. Kon salaatu gi dafay joxe saafara, remède la contre feebar bu mu mën a doon, feebaru zahir, feebaru baatin, feebaru yaram, feebaru xol, feebaru ruu. Salaatu gi da koy saafara, day tax ñu jéggal say bàkkaar, day tax Yàlla suturaal say xayib, da lay ubbil buntu bonheur yi, di wuññi say njàqare. Kon day joxe wér-gu-yaram, képp ku bëgg wér-gu-yaram, muy la santé, te moom mooy lépp nag, la santé avant tout. Képp ku bëgg am wér-gu-yaram wala nga feebar bëgg Yàlla defal la wér, del sikkar si xab yi. Moom shifa min kulli daa la, day saafara bépp jàngoro. Te addaa nag jàngoro yëpp la, jàngoro xol ak jàngoro ruux ak jàngoro yaram, ba ci ay nay ak sax yëpp ci daa la bokk. Jàngoro yi xol yi, zahir ak baatin, day tax ñu jéggal la sa bakkaar, day tax ñu suturaal la sa ayib, day tax ñu yëkkati la njàqare, day tax nga am noflaay ci balaay. Kon yëpp salaatu gi da koy joxe. Kon day faj ruux, di faj xol, di faj yaram, lu yu ci ne jàngoroy zahir ak baatin da koy faj. Te xam ngeen ne sax salaatu ala nabi gu mën doon rek shifaul arwaaxi wal abdaani la. Salaatu ala nabi gu mën a doon nag day faj ruu, di faj yaram, rawatina gi nga xam ne nag dañ cee sàkku ci loolu. Kon yaa ngi sàkku xaafiya gu mat sëkk, yaa ngi sàkku jàmmi yaram, mucc ci ay yëpp, yaa ngi sàkku jàmmi ruu te mooy mucc ci bàkkaar yëpp, yaa ngi sàkku jàmmi jikko te Yàlla suturaal sa ayib, yaa ngi sàkku jàmmi xol te mooy Yàlla dàqal la stress ak njàqare, yaa ngi sàkku jàmmi dund, Yàlla yëkkati la nattu yi ak balaa yi. Kon lii siixa bu am solo la, siixa boo xam ne nii njariñ kasa la. Kon yii ma wax yépp, ku ko bëgg saxal ci siixa bi, bu la neexee di ko liggéey 33 suba ngoon, wala 66 saa yoo jullee, 92 saa yoo jullee, wala 100 fois, wala 313, wala 1000, wala lépp loo mën a saxal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.